Ma am ay kaddu yoo xam ni maa ngi koy yëkkati,
Lu lay alak waxin la.
yoo xam ni sama imam ratib Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Diallo Qadi Ndar moo ma ko sant, ma egg ko mbooloo mi, ndax am na loo xam ni mënul bañ a am, mënul bañ a ñàkk.
Bu ko yóbbu ci lu lay Ndax ñëpp xam
Suñu toggee nangami weer
da ngay dee.
ñu tëj jumaa ji ndax mbas mi,
Droguewul, deful dara.
Defe naa charia moo ci ànd, waaye bi nga xamee ni mbas mi wàññeeku na, tey jii ñu fas yéene julli tey ci jumaa ji
Télé bi di xaar oto Sàmm bakkanam, sàmm bakkan boobu nag.
pour delloo mbattu sa ndaala, ndax jumaa ji tabarakallahu ku nekk xam na dayoom ci dëkk bi, xam na dayoom ci réew mi, xam na dayoom ci Afrique.
Dinañ ci gaaw a mucc.
Te béréb la boo xam ne tabarakallahu yaakaar na lool, ndax ki ko rëdd mooy Cheikh Omar Foutiyou. Mag ñi nekkoon fi nekkin bu rafet tabarakallahu, taxawu ko nag ba dem ba mbir mi dëgg daal di tabbi suñuy loxo.
Bi mu nu musalee.
Ñu bëgg nag ñu bañ puso réer suñuy loxo, looloo tax ñu taxaw nii.
Ñun waa Ndar.
Imaam nee na mi ngi sant chef de l'État, di sant monsieur le maire de la ville de Saint-Louis, di sant jaamu Yàlla ñi nga xam ni tabarakallahu ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom macha Allah taxaw nañu ci lii tey ba ñu julli, ndax tàgge bu nekk am na jàppal borom.
Te di ko ñaanal. Doomu jàngoro bi. ñëwee di dugg Ndar.
Am na ñoo xam ne nag bëgguñu sax ñu lim leen, waaye daan leen lim.
Mu dugg fii ku mu laal.
Ku mel ne Alaaji Kan Diop, tabarakallahu taxawam ràññeeku lool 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 ci jumaa ji.
Yàlla bu garaaw bi jaay Mustafa sallallahu.
Ku mel ne Moustapha Sarr
Jàngat yooyu lay indi.
bu Adja Khady Gassama, tabarakallahu nga xam ne ay étudiants la fi indi. Kuréelu xale yi nga xam ne tabarakallahu ñoo nekk fii ci Lodo te Ousmane Dia jiite leen, Alaaji Astako Mbàkke. Am na ñoo xam ne bëgguñu ñu tudd leen, waaye daal leen tudd nag tabarakallahu. Aline Diallo, jaamu Yàlla yi nga xam ne tabarakallahu ñoo fi indi détergent,
Feebar bi nag booy seet.
indi fi tabar ay masque, ak monsieur le gouverneur de la région de Saint-Louis ak monsieur le préfet, ndax masque yi nga xamoon ne joxoon nañ ko suñu Kébé egsi na ci ñun léegi, moom lañ doon joxe.
Gaaw a jot.
Te loolu yëpp pour julli gi yem rek la. Naam nag mbir mi matewu ko ba ñëpp yëguñu ne, waaye jumaa ji ubbi na, te ubbi bi yëpp tabarakallaahu li nga xam ne moom la médecine bi tracé, ci loolu la ñuy tënku, ndax moom la l'islam bëgg.
Ñu xam.
Dañu bëgg tabarakallaahu kuy ñëw nga indaale sa sajaada soo ko mënee.
Masque yii ngeen takk.
Kuy ñëw nga indaale sa masque.
Lu war la.
Bu ñu duggee ci jumaa ji aussi ñu def distanciation, ku nekk daan sa morom 1 mètre ñu julli. Incha Allahu yàggul, yaakaar nañ ci mbaaxu Yàlla da yey Seydina Mohamed barke ajjuma ji ñu taxaw tey ubbi jumaa ji.
Ki takkuta masque.
Mbas mi dafay dellu gannaaw, ndax dégg nga sama sëriñ boobu di wax Alaaj Moussa Ndiaye wul du njàkk ma nga noonu di bayaan ci sa la mosquée bi.
Ci biir nit ñi.
Kon ñu ngi sant xale li nekk ci loolu yëpp tabaarakalaaw seen taxawaay.
Wala amul.
Assainir nañu jumaa ji ba mu set wecc, jël détergent yi fëgg tapis yi ci kanam ci supervision Mourad Niass.
Wala amu ka. Wala mu gaaw.
Tabarakalaaw xale yëpp taxaw nañu, sapeur pompier tabarakalaaw ñëw nañu, service d'hygiène ñëw nañu tabarakalaaw jaww bu service d'hygiène. Waaw, macha Allah, suñu mbokk yi képp koo xam ne ñëw nga pour julli gi mën a taxaw rek ñëw nga tey. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla tabarakallahu nii nga xam ne démarré woon nañ ko, yal nañ ko eggale ni di daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lor nit.
Di ñaan feebar bi yal na ko Yàlla dàq, yal na ko Yàlla dàq, yal na ko Yàlla dàq, ni ci mag ñi ak mag ñi baax ñi daan ñaane ba mu dawoon ca peste ba, yal na Covid 19 bi dawee noonu ba tabarakallahu ñëpp wér. Képp koo xam ni dawlu nga ci mbas bi, yal na la Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne dañu tawat, yal na Yàlla shifa leen.
Yàlla def doomu jàngoro bi ci yow di nga.
Ñu ngi ñaan ci mbaxu Yàlla daraje Seydina Muhammad, feebar bi yal na dellu gannaaw, yal na dellu gannaaw, yal na dellu gannaaw. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Tey dañoo ñëw fii pour teewee li ñuy naan mosquée bi nga xam ne dafa tëjoon ndax feebar bi ñuy naan coronavirus. Donc tey mu nar a ubbiwaat ay buntam. Donc ñu ñëwoon pour jàppale leen ci disposition bi, distribuer ay gel, donc taxawu leen ba ñu mën a julli ci ay kaaraange bu mat, incha Allah. Waaw, donc 100 000 étudiants contre Covid 19 benn programme la boo xam ne dafa ay mootaayu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci wa l'université yi si Sénégal bi yëpp ñoo booloo pour xeex mbas mi. Donc ñun ñu ngi si Sénégal bi yëpp. Voilà, donc fii di si Saint-Louis jot nañu def ay activités de sensibilisation yu bëree bëri bëri. Donc depuis ñun Dañuy fabriquer gel ci université Gaston Berger. Dem nañu def ay sensibilisation fi ñuy woowee marché Ndar ak yenn quartier yi, boole ci di wax nit ñi ñuy fonk masque yi, di moytu corona bi. Donc tey dañ fee ñëw indaale ay gel donc pour jàppale mosquée.